Mais plus il maltraite ses enfants. Góor comme jigéen ñu bëri seen jàng ya jaaree na fa yàqu. Te ba tey xolo dem nañ ba yor kaan gi nekk ay mère duñu bàyyi.
Bon bind la.
Bind la billaay ci ADN la.
Gis nga ki bon ci biir këram, bon ci ndeyam, boo ko seetloo bon ci baayam. Am na ñoo xam ne ñu ni bokkal ndey ak baay sax dañoo noonu ak ñoom. Te ki bokk ki noonu ko bokkal ndey, ku mu àndal na nga ko moytu. Waaw, ki nga bokkal benn biir, ku ko noonu, ku mu àndal na nga ko moytu.
Dëgg la.
Sama yaay nee na ko bokkal ndey du sa mbokk, sa bopp la. C'est une partie de toi. Vous avez partagé le cordon ombilical muy benn. Ñu dagg mu génn, ñu dagg nga génn. Nga mën ko noonu woon ko ginnaaw, koo àndal da nga koy nax.
Yow kii téema kaa teral mère.
Dañu waxante dëgg.
Indil ma joxal.
Gis nga les bonnes manières.
Jox ma sama sac bi yow ma
Ma
Les bonnes manières.
teral ko léegi léegi. Jox ma
Yor
ku teral sama
sama sac bi yow.
sa rakk, yor sa rakk mu tekki, am teraanga nga mag ko.
Loolu wóor na, loolu wóor na.
Jox ma sama sac bi.
Yàlla ubbi ko, Yàlla ubbi ko, may ko wërsëg, wala mu boole ko jëkkër ju am barke ju ko teral.
Déedéet, sacoche bi, sacoche bi jox ma ko. Yow kii li muy wax dafa rëy.
Oh, lay ndeysaan,
Te bëggoo gis jëkkëram, bëggoo gis teraangay addunaam, dangaa soxor.
ndeysaan,
Sa teraanga rakk wala sa teraanga mag, sa
maa koy jox,
Indi ma jottali.
teraanga la war a doon. Coach Moussa, gis nga Louisa, sama borom dafa bind berale.
maa koy jox. Ah bon, ah
2000.
Appul doom bu góor, appul doom bu jigéen, appul sa mag,
Ut leen nday ju baax. Ndekete mat naa baax
ah
appul sa
bàyyi si wér.
maman
rakk.
Teg la.
Mbaax Yàllaa koy def,
lay kontaan naa ci
Waay jox ko waay li muy wax dafa rëy.
mbaax Yàlla moo koy def.
après.
Nga bokk ak nit ndey muy sa mag, sama borom indi ci moom teraanga.
Dëgg la,
Nga bokk ak nit ndey wala baay muy sa rakk, Yàlla def ci moom teraanga, nga nangul ko ko. Am na ñoo xam ne seen kër rakk wala seen kër mag bi jëkkëram tekki am teraanga ñoo fa nekk di gérer kër gi.
Dafa sérieux woo yow.
dëgg la.
Dëgg la.
Te loolu ko iñaan mënu ko.
Déedéet.
Waaye ni bëgguma koo gis ak bët, te sama borom bind li muy bind ba pare, da ngay sonn te du bon. Boo soxoree nag sonn nga, saa yoo xëyee mu yokk te doo ko mën a faj.
Est-ce que
Soo bonee ci seen biir kër, da koy tàmbalee ci nga bokkal ndey, ñëw ci ñi nga bokkal baay, ñëw ci say mbokk. Boo demee ca kër jëkkër fa la yéesee, ñi bon foofa, foo dem du baaxunu fa.
Mais maman, à quel moment diggante gune googu ak yow soxor googu di fa dugg, mbañeel googu di fa dugg, à quel moment?
Doy na waar.
Xam nga, gis nga Asma, dafa am benn nit, dafa am ay nit yoo xam dañuy développer ay rancœur yoo xam ne ñoom suñ duggee seen ndoxu mën a kan sax mënuñu la expliquer le pourquoi, parce que dañu opté mbon, dañu opté soxor, dañu opté sévice, def nit lu metti. Am na ñoo xam ne bu ñuy dóor seen doom sax duñ ko dóor doom dañ ko yiw. Ngay dóor sa doom dagg gàtt ko ba mu dagg, foo ko teg di ëmb ko wasin ko. Mais ki def loolu doomam bu jotee doomu jàmbur mën na ko rey.
Dana la rey.
Parce que bu ñuy labat, bu ñu leen di labat, ñu war a ñëw sëy si kër gi, en général coach Moussa, si doom boobu la ñuy jaar, parce que góor dafa bëgg njaboot.
Dama ne
Dañuy ngay gis ni dañ koy jëndal yére, di ko jël si yóbbu glace
du yàgg, loolu c'est temporaire.
yëfu dóor
Gis nga
ak yooyu.
la ay
Waaw, loolu franchement waaw.
gis nga xam nga mi
napp mbaal
Loolu ay kii la rek.
ngi mel ni
sànni la loolu.
Dëgg la.
mi ngi mel ni parce que gis nga les lâches dañu am stratégie bu ñuy nëbbee seen soxor.
Wallaahi, wallaahi.
D'accord.
Dañu am stratégie, mooy par exemple tabaski mën na jëndale sa doom bi wala nañu ànd nga jëndal ko, mu jëndal ko, nga ànd ak moom jënd ko daal indi ma yóbbu ko ñu létt ko bay ngoro yoo, parce que yaa ngi mbaal te jotagoo, te ki nga bëgg amal na la njariñ.
Wala jëndal naa ko yére.
Mais si toutefois nga ñëw ci kër gi ba toog ni nga wujj, Yàlla bu yaayam tas te jonga ma te takkagun ko, te ngay xalaat mu ñëw ci kër gi.
Te bàyyi ji nopp ko ba tey.
Non, mën na ko nopp, mën na ko bañ a nopp, parce que lenn lu ci nekk rek, surtout des fois am na jigéen ñoo xam ne ñoo favoriser retour ki nu fase woon ci biir kër gi. Y a des femmes yoo xam ne ci seen comportement xamuñu ne ñoo créé seen propre rival, ñoo indi wujje ci biir kër gi.
Dëgg la de.
Parce que am na góor ñu am fayda ñoo xam ne li nga soxore kii ba di ko ko def, xam na ni yaayam rek a tax. Pour wan la ni moom ma yilifoo ma, bu dee am fu la da koy takk indi mu ne ci biir kër gi, mbaa mu takk ko yóbbu doomam mu yor ko. Mais na ku ne xam ni doom bi nga jur ak bi nga jurul, loo mën ci lu baax def ko. Sama borom moo yor fay gi. Bu la fayee ëllëg sama borom fay la, bu la fayul Yàlla fay la.
Dëgg la. Dëgg la.
Soo amee njaboot sax mu fay la, soo amul doom sax mu sang la, maanaam sutura moo xam ne dangay am teraanga ba keroog ngay génn àddina.
Dëgg, allahu akbar.
Bis bu ne nga gis ko amul doom, gis ko am doom boole njabootam ñëw di ko ñaan si dépense, mu may ko ko.
Bila.
Sutura weesuwul loolu. Na jigéen ñi delloo seen xel, xam ni doomu jàmbur amul koo dajeel jural, koo dajeel uufal, koo dajeel yërëmal.
Baax. Defeel leen ni maman Ndaak. Uuf leen ñu. Bi yaay ku ko am loo di wax, bi yaay saay, bi yaay ku ko am loo di wax, bi yaay saay,
This is a grinding ovation. Man xam nga li ma jaaxal,
Ndeng ndeng ndeng.
bi yaay, bi yaay, bi yaay saay.
njaago bi dégg man njaago dégg
Waaw, ndekete nit ñu baax yaa ngi Sénégal ba tey de. Aywa, mi ngi noonu, maa ngi nuyu maman Seyni Diagne.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, mi ngi ñuy teewlu di ñu seetaan.
Sama benn yaay,
La dame.
Maman yëpp yëngu nañu.
sama yaay Penda Diawara
Waaw.
Waaw.
mu ngi may yónnee message di apprécier ni ñu baax ñëpp ñu ngi ci toile bi di wax.
Ah. Ah,
Pape Lam mu ngi lay
Dëgg la.
tey moom maman yëpp yëngu nañu.
Maa ngi koy fay.
Pape Lam,
Ah,
Day maman yu baax yi.
Pape Lam sa frère, frère ki ne la
Waaw.
Am ñu ci xaw
Waaw, wallaay de.
ah, Pape Lam boo nga dëgg,
mel ni man.
Lii ku ko
Pape Lam nga dëgg ki ne la na xam sama xarit la, sama
Pape
te pourtant da ngaa
soppe la.
Lam
Pape Lam maa ngi koy nuyu bu baax.
baax, da ngaa mën a uuf say njaboot, da ngaa mën a yare tamit.
Ah, man moom yar moom duma ko foowee.
Mais Lisa, Lisa, kontaan naa sa geste bi gaaw gis nga.
Mais
Asma, gis nga yii geste yi ngay gis, c'est la personne.
C'est
Wolof nee na ko wax feeñ.
ku wax feeñ.
Waaw, des fois mu am situation boo xam ne lay agir lu mu la ëpp doole.
Dëgg la.
En tout cas ñi ñaaw daal dañ ma baal. Bu ñu bëggee rafet, nañu baax.
Baax am na solo de coach,
pardon,
Ñi baax ñëpp rafet.
moo gën a sakkan.
eh, ci xol la.
Maguette Ndong suñu mag la si liggéey tas xibaar gi, mi ngi ñuy teewlu di ñu seetaan, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ñuy toute la famille.
Day feeñ sa kanam, na feeñ sa kanam.
Lii am na solo, yar ak teggin moo koy may nit.
Mais dafa am solo te li muy wax ma ci gis sama bopp ba nga xamante ne
C'est vrai.
Ndeysaan.
man damaa opté ne lu baax lay xalaat, lu baax lay gis, lu baax lay wax, te lu baax lay cultiver.
Barket
Bu ma leeree ne bu ma ànd ak yow ma jëlee ci naqaru xol sax, dama lay tegee ne.
Je te le ma lay bax.
boo amee
Donc loolu boo koy def, c'est-à-dire que yow dem nga ba jël sa vie en main tey doo nangu dara lu koy yàq.
Walaay dëgg la.
Te loolu tamit mais mooy tax yow sa digganteeg sama morom, mais lu baax laa ciy def.
Waaye
Billaay walaay dëgg la.
Lu baax laa ciy xalaat te lu baax laa ciy def. Waxuma la nag doomu jàmbur. Te li mu wax dafa am solo, te bi li ma gën a marqué mooy ki nga bokkal du sa mbokk sa bo def ko ni sa bopp. Li nga wax léegi loolu, mais loolu c'est extraordinaire.
mbokk ndey koy jur.
Ay waay, nañu bëggante, nañu bëggante.
Bilaay bëggante bés buñ ko defee Yàlla day toog xolol ne tuxal naa àjjana kaw suuf.
C'est pas, waaw, c'est pas pour rien li ngay def doomu jàmbur.
Te Asma nekkul sax ci sa
Bu neexee da ngay tudd àjjana,
Après ñu après sa doom muy même li lu soxor li nga doon def doomu jàmbur, sa doom ñu ko loolu mu
Wallahi dëgg la. Ñu ko koy
dañ ko koy def.
koy dal.
def.
Très bien, c'est pas pour rien.
Ba pare da ngay gis ñaar ñi bokk ndey baay sax, ku ne am doom, mais kenn ki jël doomam jox kii, mu yar ko yar bu rafet boo xam ne daf koy féete. Maa ngi nuyu bu baax Aram Samb Dieng, Baba Ndiémé, di nuyu Mbaye Thiam Dieng ci Amérique. Sama ay doomu sœur la ñu. Kii sama yaay moo ko yar, ñoo ko yar. Kii sama mag, sama taaw papa Ajal Fass Seen Yaasin moo ko yar. Mais Baba Ndiémé, des fois nga yar nit mu njukkal la loo xam ne doom bi nga jur sax mënu ko.
Wallaay.
Wallaay dëgg la.
Taxawu la foo xam ne ci sa njaboot doom bi nga jur sax mënu ko. Kon ko yebu def lu baax moo gën a sakkan. Lu baax ci Yàlla la, ku ko def moo lay njukkalal boppam.
Te xale yi nañu neex a jur. Xale yi maman nañu neex a
Nañu
Boo leen yaree yar bi nga war a yar rek, jur leen.
jur. Waay wallaay maman, ni mu amee nit buy jël initiative bu bon, noonu la amee xale yi nga xam dañuy juddu rek nekk ruubekat.
Am na xale yoo xam ne nag dañuy tas askan. Am na xale yoo xam ne boo leen fekkee ci kër di sëy si, soo amul personnalité am fit, da ngay tas.
waaw
Dañuy neex a jur, nañu neex a jur.
Ñooy tas sa sëy, ñooy yàq sa àddina, parce que duñ doon xale, dañuy doon xale kuslëf.
waaw, wallaay.
Baa doo
Dañuy doon xale kuslëf. Bu seen papa ñëwee ñu triste triste lu di toog ci roq ba, bu lekk jotee ñu lekk tuuti, dama feebar sama bopp
fekk
Man mii de door
Wallaay.
day metti xanaa waxoo ko sa tante mu ne
nañu.
Billaahi.
di def nii. Bu ko defee papa ji mu mel ni papa daal di xaatar xaatar toj kër gi, nga daal di koy tontu, kër ga toj, nga dem mu dem dëkk ba yàqu.
Et maman, c'est important. On dit souvent que l'adoption est interdite par la religion,
waa daa xam nga xale yi.
Ah, xale yi dañoo am capacité.
mais soo faralul di adopter, même bu dee sa mbina daanu doole am na doom nga uuf ko adopter ko, daf lay may benn égalité maternelle boo xam ne même say propre doom ak doom yooyu boo leen yebalee rek, après facilement da ngay doon nit ku baax.
Wallaay. Dëgg la.
Asma,
Wallaay, wallaay.
Facilement après maman.
Asma, àdduna
Xol la,
Facilement.
Mais loolu yow
xol la, xol la.
boo bëggee
baax dafa am solo.
Wallaay, lépp xol la.
nopp li ma man ndàng xam nga ci lan lañ toll. Nit ñi nañu jàng baax, nañuy def mbaax,
Walay baax rek a jara jàng yaay.
Soo ko mënul sax
amul prix nga jéem.
Jàng ko wala jàng ko, waaw, wallaay.
dee ko roy, dee ko roy.
Nañu jàng di def lu
Te
Wallaay, ça peut être
baax di ko wax.
yow kër sëñ Abdoulaye Mbacke mbaax mi, Yàlla Yàlla yokk dem
un acquis, hein, c'est un acquis.
Radiyallahu taala anhu.
dani ànd ak ku baax baax na.
Waaw.
Ñu ne ko lu tax Mbacke? Mu ne bu la fekkul ngay nit ku baax, daf lay def nga baax. Bu la fekkee nga baax, mu def la nga gën a baax.
Boo baaxee amee mooy loolu.
Te bien am na, waaye très bien ko gën.
Bilaay wallaay.
Kon na nga ànd ak li tubaab di wax dis-moi qui tu hantes, je te dirai qui tu es.
Qui tu es.
Kan nga àndal ma wax la sa jikko. Kon àndandoo am na solo.
Am
Tànn leen ñu
Non mais lii la.
na solo.
baax ñi, wax ak ñoom, jëflanteeg ñoom, déglu leen. Bari na ku ñuy yónnee message koo xam ni mi ngi toog ci néegam wala saalam di la seetaan, xolam di ci sedd, mu lay ñaanal Yàlla parce que mu ngay dund lu baax. Ata ma ngi ko daan def sax doomu jëkkër ji ci kër ga, mu ngay changé nànk-nànk, xam ne bu ëllëgee Yàlla dina ko fay. Bu ko fay ci boppam, fay ko sa njaboot. Am na ñoo xam seen doom du tumuraanke fenn parce que fu ñu dem daje fa ak seen liggéey.
Fen.
Wallaay ndeysaan,
Wallaay dëgg la.
Maa ngi nuyu Mouhamadou Moustapha Mbaye, l'homme de toi,
Très bien.
ndeysaan.
Mohamed.
En tout cas li am na solo. Non, maa bëgg maman Ndak, c'est notre maman. Monsieur Thiam intendant, lii rek am solo.
Mais dëgg la.
Mais ñëpp yëngu fu mu toll nii.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Et puis c'est tellement important. Vous voyez que tout le monde est gentil. J'ai fait le benn anecdote bu ndaw, dama doon dem ci Omar Cheveux. May dawal ba si yàgg rek benn grand ndeysaan, xam naa xalaatee bëri rek, mu song ma te tayu ko quoi, donc ma freiné. Bi ma freiné, c'est lui qui était en tort. Mais pour vous dire, quand je disais tantôt ci li ñu ubbee débat bi, madame Cissé, mooy que ni ngay fësale ni nit ki yow nekkoo ci yoon sax am na solo. Dafay tax mu nangu wala mu bañ. Ma ne ko grand, maa ngi jégalu de, mais bàyyi xel ci fi ngay dox.
Mu soxna si baal ma àq, baal ma waaye maa ngi jéggalu, tuub naa, tuub naa. Nga après ki ma toogaloon maa ngi koy naan mais Sénégal ñu ñëpp a baax. Dañoo dese xam naka la ñuy jottalante approche, naka la ñuy jottalante
Approche bi la.
Waaw.
jikko yu baax yi ak rappel. Parce que quand l'islam dit le rappel est c'est un profit pour le croyant et toutes les religions confondues d'ailleurs.
Am
Mais c'est parce que c'est dans la manière du rappel. Je ne vais pas rappeler madame Cissé en lui disant ni nga nekkee nu mu bonee, yow ku bon nga.
Te buñ la tontoo nga mer.
Mais day gën a yées.
Waaw.
Du ma ko def ci place publique. Na ma woo ci ruq ne ma lii kat boobu ma sañoon nga ba ko de. Binta Ba jikko boobu la yor, lay woo si ruq. Ah yow lii kat est-ce que doo ko bàyyi? Ah Asma. Donc loolu kersa googu mooy tax nit ki ëllëg mu am kersa defaat li ni mel sa kanam.
Am kers sutura la. Mais da ngay gis ku la sopp daw di la àkk di daw ba dab la.
Mais on perd l'essentiel de la chose.
Su la nuyoo soo ko négligé rek mu daal di lay war ñaa kersa.
Man ko ma wallaay dëgg la yaay.
Moo tax ko jox mbaax mu fay la ko. Na nit ñi am baax.
Wallaay dëgg la.
Ndey Kumba maa ngi lay nuyu baax ngay jot naa sa message.
Am benn dafa am asma dafa am benn waay benn bis Colobane centenaire lañ tase. Mu ngi sama kanam mais mi ngi sol lu rafet. Ma bëgg ko dab. Saa yi ma ko bëggee dab mu ngi si kanam di dox ay jéego ba Colobane ñu tase fa. Ma ne ko mais grand, mu ne ma waaw, mu ne ko li nga sol moo rafet. Depuis place de la nation ba léegi maa ngi lay topp pour bëgg la wax ne da ngaa sañse quoi. Mu ne ma grand ko ñëw bi ma la rombee ba léegi yaa muy soog. Ma ne ko si. Mu ne ma saa yi da nga baax. Ma ne ko yow kenn gënu la. Ma fàtte loolu ñuy dem àdduna di dox di dox ñuy dox day ba mu dem Italie. Bi muy ñibbi si voyage bagage yére la ma indil ak ay dàll. Xam nga ko kenn gënu koo baax.
Ndeysaan, tu vois?
Te ba nii day déggoo man ci loolu kese ci li ma ci li
Mbaax mbaax lay wommat. Mbaax yaay.
Xoole ki may yónnee
Li nga
ma wax
message depuis Gambie.
apprécier.
Ndeysaan.
appréciation.
Depuis Gambie Adja Aminta Diarra maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñoo koy ñuy.
Nekk suñu soppe, suñu xarit, suñu benn émission du ko rëcc.
Ndeysaan. Kootu parati
Gis nga yii ñi ciy apprécier moo ñu baax. Seuls les lâches n'apprécient pas.
Wallaay.
Nit ku baax fu mu dégg lu baax xolam set. Yal na Yàlla boole jàmm.
Oui ma.
ah waaw.
Yaa ngi ci bien. Demal très bien.
Te après très bien. Bi may tar
Excellent.
Excellent lañ jëm.
maman bi may tarbiya damaa toog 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 wax sama benn bokk taalibe, ma ne ko bés bu may tarbiya ba yegg, mu ne ma ne ko su ma yeggee du ma yem ca yegg ba li tax ginnaaw Yàlla li farankulaay ci ginnaaw Yàlla laay toog.
Lisa.
Mu ne ma ci ginnaaw Yàlla am na lu fa nekk. Ma ne ko mbaax mbaax
Volonté.
Yaay mbaax amul prix,
mbaax.
Volonté rek.
baax rek.
Loo bëgg a def rek de ko apprenti wu del
Billaay nit ñi nañ ko def challenge.
Waaw.
apprenti wu mbaax rek.
Mais maman, nañ ko def challenge.
Def ko challenge.
Wax lu baax.
Xëy chaque jour je
Mais
Def lu baax.
m'auto
àdduna bi challenge la, waaw.
Nettali lu baax.
mais maman, chaque jour je lance le challenge. Chaque jour je me réveille et je note tout ce que j'ai dit de bien au détriment de tout ce que j'ai dit de mal.
Mais Asma li ngay wax nii xam nga la mais
Je te jure que le monde irait mieux.
Kam so
seetluwoo li ñu nekkee metti ji ak ñaawteef ak lii xam nga la moo ko waral.
Oh.
Xale yi fu ñu xeexee wala taxaw rek lan ngay dégg? Maa la gën a bon, maa la gën a réew, di nga xam ne maa la gën a wuyu, maa la gën a bandi.
Dangaa teg rek maa la gën a yegg.
Doo dégg mukk jaay moromam maa la gën a baax, maa la gën a yaru, maa la gën a si amul.
Te moo mat a jaay de.
Li ñuy jaayante noonu foofu lañ toll.
Moo mat a jaay.
salaan si bi daal moo jar a wax daal mbaax daal mooy affaire bi.
Moo tax mbaax amul prix.
Ñi baax ñi, ñi def lu baax ñi, dañ leen di gën a fësal.
Waaw,
Dañ leen di wane, dañ leen di
Waaw, am na solo.
exact.
publier.
Waaw.
Ñiy def lu baax, geste yi nga xamante ne boo ko gisee xam ne kii li mu def nii mat naa naw, war nañ ko mën a teg ci place publique bi, ñëpp di ko gis.
Dëgg la, dëgg la.
Asma moo gën caaxaan yeeg xastante yi nga xamante ne gaaw nañ ci torop pour partager ko.
Lay wax nga dëgg.
Nit na baax.
Génne leen ñi di maye, ñi nekk ci mbedd yi, ñi di def yu baax, ngeen gën leen fësal.
Très bien. Même ñii maye ci mbedd ma sax du mayekaay ba. Am na ñoo xam dañ lay defal enveloppe bu duun yónnee la ko ci njekk ak teranga ak sutura. Mag ñi démb noonu lañ daan def.
Mais mbedd parfois nga may koo xamul wala ku la xamul. Yooyu yëpp ci geste bettaate la.
Waaw, mais
Non, je suis rafet yi nañ koy wane.
May rek générosité daal bu la ko Yàlla may rek mbaax la.
waaw, non, nañ baax mama, baax rek. Générosité mi ngi ëmb ci baax. Nu mu tudd yëg empathie mi ngi ci mbaax. Lépp ngi ci mbaax. Nañ baax te baax moo gën a yomb bon. Ça ne demande pas d'effort.
Bon dafa metti de.
Bon dafa métti de, da ngay toog sa xol bi di bineegar.
Te da ngay souffrir, ngay am problème.
Yow
Du dara ngay bëgg a dee sa xol bi di bëgg a dagg.
Des fois nga bëgg di te doo ko am. Waaye mi ngi noonu.
en tout cas Louisa daal moom mi ngi ci entrepreneur yi.
Yal na Yàlla defal baax.
Ñun bu ñu baaxalee askan wi bokk ci askan gu baax.
Nee na nga dem ci très bien, génn ci bien.
Entrepreneur yu baax rek ñoo ci mën a juddu ah.
Nga génn ci bien dem ci très bien.
Waaw, non, maa ngi si góorgóorlu.
Demal ci très bien.
Ci góorgóorlu rek laa nekk man.
Ah
Ba bés bu may sangoo suuf.
Ma ne ko Caam moom mi ngi ñuy Caam bu Sen TV mi ngi ñuy encouragé ak
Waaw yow.
ndeysaan Caam, waaw Caam.
mooy waaw di ñu bëgg saa su nekk.
Waaw, moom laa la doon wax, mi ngi lay nuyu. Aïcha mi ngi noonu, il est 25.
Ah.
Mbaax bokk na ci nga respecté sa heure.
Ah. Moo yow. Man
Gis nga kii.
Aywa, mi ngi noonu Louisa.
mu may limité di.
Déedéet, limité wu ma la, damay bëgg waxtaan bi transition la di
Garaawul, amul problème.
Moom dafa bëgg fi mu nekk mu taxaw fi de. Moom
Waaw.
ah ah
li ñuy wax ñor na ko de. Moom li ñuy wax ñor na ko de.
aha
Ah, man de amul problème.
Caam Sen TV neen dafa am belle fille.
Caam intendant, waaw.
Intendant. Des fois nga gis doomu jiitle bu jigéen boo xam mooy gën a bëgg papaam sax doom ji ko jur.
Ñu off.
Moo ko maye.
Waaw.
Te loolu dafa am solo.
Mooy ki mu maye woon.
Ndeysaan.
Mooy ki mu maye woon ndeysaan. C'est-à-dire Caam dafa di koo xam ne lépp loo wax ci lu baax rek da koy touché te il faut mu yónnee la Message wala mu wax ak yow wala li nii.
Am na ci wàll. Tout le temps.
Nit ku baax noonu lay def.
Tout le temps daf ñuy suivre.
Mbaax moo mel noonu rek.
Wallaay.
Mbaax cëru Yàlla.
Bi yaay ku ko am loo di wax bi yaay saay ut leen yaay yu baax.
Wala dafa am solo, moo tax démb maa ngi doon wax Asta ne ko ne am na ñoo xamante ne boo juddoo ci yenn famille da ngay sant Yàlla. Am famille, am nekk ci famille boo xamante ne da ngay am wéeruwaay soo waree.